Waaw, yow mi bëggul dara rëcc la ci réew mi, maa ngi lay digal nga suivre concept bii tudd Récap du jour fii ci Sans Limite TV. Maanaam lundi ba vendredi dañu lay jox xibaar yu wér te wóor, muy wàllu people, wàllu politique, ba ci xew-xewu jamono. Tubaab bi naan ko fait divers. Dangaa bëgg a xam xibaar yi ñeel sa artiste préféré, sa acteur préféré wala sax sa influenceur préféré. Récap du jour daf la koy jox en temps réel. Sans Limite TV, xibaar yu amul limite, xibaar yu amul limite. Waaw, yow mi bëggul dara rëcc la ci réew mi, maa ngi lay digal nga suivre concept bii tudd Récap du jour fii ci Sans Limite TV. Maanaam lundi ba vendredi dañu lay jox xibaar yu wér te wóor, muy xew-xewu jamono. Tubaab bi naan ko fait divers. Dangaa bëgg a xam xibaar yi ñeel sa artiste préféré, sa acteur préféré wala sax sa influenceur préféré. Récap du jour daf la koy jox en temps réel. Sans Limite TV, xibaar yu amul limite, xibaar yu amul limite.
Ñuy def lépp lu ñu mën ngir jox leen xibaar, toute forme d'information, Sans Limite TV daf ci dox. Loolu wala récap du jour bi nag, benn mbir kase cote donc la ñuy waxtaane, di mbiri xale bu jigéen bi nga xamante ni moom moo fi tuumaaloon Bambali ni def ko ëmbal, tudd Tida, su ma jumul ci wax ji. Donc voilà, moom nag mbir yi dafa am ay rebondissement. Je pense que ci loolu la ñu war a wax, mais balaa boobu quand même maa ngi si ànd ak Jaara, di la nuyu, nga def say verre yu baax. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Ouzin, am mbégte fegg ak yow plateau bi di récap du jour. Comme ni nga ko waxee saa su nekk, récap du jour nag dañu koy def di joxe xibaar yi nga xamante ni rek dafa soxal seen influenceur, seen star, seen artiste. Lépp loo xamante ni rek dafay dox ci people wala sax ci politique, fait divers, li di récap du jour daf ci ànd ak yéen. Comme ni mu ko daal di annoncé nag, ci kaawu ki nga xamante ni mooy Tida ak Bambali, moom xale bu jigéen bi nag ay atam toll ci 14 at. Dafa daal di génnoon jàkkaarloog suñuy naataangoo Sénégal yi rek, dañuy def ay révélation ci chanteur boobu di Bambali, doon xam lañu rek dañu daal di am ab doom bu ñu ko duppee Mame Diarra. Boobu lay gone sax jamono ji ma nga daal di am 4 at. Waaye nag ci biir loolee ma ngi daal di xam ne ni rek ginnaaw ba mu daal di wan ne lor te ko teg di Bambali, moom léegi Bambali nag dafa daal di lànk lu ni mel, di xam ne ni jurul doom ji. Moom mi nag loolee metti ko lool, ndax nag jamono ji ma ngay xam ne ni dafa daal di bëgg ki nga xamante ni mooy doomam ami ay kayit, maanaam am li nga xamante ni rek mooy acte de naissance ngir mu daal di mën a jàngi, ndax 5 ans, bientôt 7 ans nga daal di dugg école pour mën a amal li nga xamante ni mooy sa njàng. Moom nag loolu la doon sàkku ngir daal di kii di Bambali daal di nangu li nga xamante ni rek mooy ni mu nangu ko ni moo jur xale bi. Loolee nag ba mu amee, comme ni nga ko daal di waxee, def nañ jot nañ ci ay révélation yu bari ba ay rebondissement. Tey ci suba rebondissement bi ci yees mooy ni Adamo daal na ciy dugg, def moom it ay mbiram, wax li nga xamante ni xamal na ko xale bu jigéen bi. Waaye xale moom dugg na ci. Moom ba mu ci daal di duggee nag, la muy xam la ni rek mooy ni kii di Tida xale bu jigéen la boo xamante ni dafay taxawaalu, xale bu jigéen la boo xamante ni.
Adamo moo wax loolu.
Moo wax loolu. Amut benn comme amut benn loo xamante ni daal nit ku baax dina koy du def dara nit ku baax. Loolee di kàddu Adamo, dem ba koy traité sax li nga xamante ni mooy ku oyof sër. Mu nekk mbir moo xamante ni moom la di Tida, mbir moom leen nakkari na ko lool, ba tax na sax kii di yaayi Tida daal dinay dugg ci biir mi. Moom it di xamal ni Adamo li nga wax tegu ko fenn, ndax Adamo daf dem sax bay wax ni Tida ginnaaw bi nga xamante ni oyof na sër lool ba ku jug tëddee ko. Jamono ji ñuy waxee ni moom la di Tida dafa daal di wanu lor. Waxam jooju nag daal nay nakkari lool yaayam.
Yaay Tida, xale bu jigéen.
Yaay Tida ba yëkkati ay kàddu di xamal ne Adamo loolu nga wax amul, te it sama doom xam naa ko, nit la koo xamante ni nit ku baax la. Tamit wanu lor boobu ngay wax ci moom jamono ji amul, maanaam ëmb bi nga xamante ni Adamo mi ngi ko koy giiñ. Teg ci sax di xamle que ni ki tey ji la dina def ay révélation. Ñu ngi doon dégg ci suñu ay naataango di xam le ni sax moom la di yaayam day waaj a def li nga xamante ni mooy Point de presse.
point de presse.
Jamono ji daal loolu moo fi bees ak li nga xamante ni jot na fee beesaat, muy ki nga xamante ni mooy Mame Diarra turandoom, rakkam, moom it génn na def ay révélation ci même chaîne muy Sénégal, même journaliste. Waaye nag ñu dégg fa loo xamante ni ku ko dégg rek boo joxoon ndaw si lay dëgg sa xel dina xawatee. Dama lay bàyyi nga daal di rek dugal mbir mi pour ñu mën cee débattre.
Alors bon, je pense que le décor est campé, donc moom jox na début bi ba mbir mi fi mu toll. Mais li nga xamante ni moo ci bees nga ko doon junj sànq, muy bàjjanu xale bi, maanaam turandoo xale bi, rakkam bu jigéen, donc mën nañ ko woowee bàjjan. Dafa ni dafa daanaka dafa weddi doomam ndax doom la ci moom. Ndax nee na Tida, li wax ji lu muy bari bari, bi doom ji amee 2 mois da ko abandonné, bàyyi ko ak ñoom. Imaginez-vous nga bàyyi sa doom mu am 2 mois, nga bàyyi ko ak ay loxoy nit ba mu am 4 ans, bu ñu la woowee sax très souvent pour ay bu feebar rek yooyu doo répondre.
Feebar, effectivement.
Donc voilà, nga xëy benn jour ñëw ni da ngay dem wax ni nit ki moo la ëmbal, ba pare bëgg sa même famille boobu jàppale la. Donc boo xoolee sax am na yeneen wax yu ci juddu, mais balaa boobu jaaral li ma ci bëgg a wax man, cas bi dafa bon, je ne vais pas dire que cas bi dafa louche, mais la personne de Tida moo amul, dafa manqué incohérence ci ay waxam. Bon, début bi dañuy wax ni moom su ma soxlaa, foofu ñenn ñi niñ ci dégg ni da ko jàppe woon, nit ñi dañoo jàpp ne ku woyof sër la, ndax dañi su ma soxlaa wala mu soxla xaalis la may woo.
Vraiment.
Benn muy erreur. Bon, je ne vais pas dire que erreur de communication la, ci benn côté on peut dire oui, mais ci beneen côté la personne foofu tamit dañuy poser ay questions: est-ce que moom nit la wala est-ce que tamit mooy loolu daal. Mais li nga xamante ni dinaa ko si dolli mooy bàjjan bi. Bon, bu fekkee li bàjjan bi wax moo am, mais parce que nag benn kàddu lay la, benn pàkk lay la. Bu fekkee bàjjan bi moo wax, xale bu jigéen bi nag, bon, elle a fauté. Bizarrement nga jël sa doom bu am 2 mois, 2 mois quand même, ñu jël ko di ko nàmpal ay biberon, parce que un an et quelques la xale.
Xam nga, bala ñuy xuus si foofu, damay ñëw ci Tida, ci entretien bi nga xamante ni def na ko Sénégal.
Tida.
Soo ko dégloo, man ba may traité li nga xamante ni mooy information bi, ñu bëri ci samay collègues dañu doon xaw a sax xaw a mel ni ku jàppante ci plateau dama koy jàppale tellement que ni boo dégloo wax bu njëkk da nga naan voilà, moom victime la.
Waaw, di la taxé ni yow, di la taxé yow naan féministe nga. Elle est victime.
Voilà, mu ñëw, mais wax ji mu waxoon Sénégal, même li mu wax Dakar Buzz ak li mu wax jamono ji, li nga xamante ni rek bàjjenu xale bi wax na ko, dafa am waroo. Maanaam boo déggee olof moo naan waroo mooy lu am lu wutee. Maanaam lu mu wax fee, bu ñëwee dafay weddiwaat boppam, wa ilaa nit weddi ko, comme ni ki nga xamante ni mooy bàjjenu ndaw si li mu wax mooy ni xale bi ba mu amee 2 mois la ko daal di abandonné. Mi ngi xam ne ni sax que ni daf ko fekk ci salon, ne ko teel ma xale bi ma ñëw. Mu dem, xale bi am fa presque bëgg fay ba guddi gi jot, gisuñu ko. Ñu ngi koy woo téléphone, mu fay téléphone am. Ci la xale bu jigéen bi wootee fi nga xamante ni mooy woowaat ko, jotu ko. Ci la woowee ki nga xamante ni mooy bàjjenu xale bi, muy Jaara. Bàjjenu xale bi nag nekku fi, xam naa dafa nekk bitim réew. Léegi bi mu ko woowee, mu ne ko sa kii di Tida indi na fi xale bi, fekk na ma ci salon, jox ma xale bi, mais boobu ba léegi maa ngi koy woo mais jotuma ko, te man damaa yor jëkkër, mënu ma fanaanoo xale bi. Léegi nag ci la ki nga xamante ni mooy bàjjenu xale boobu lay rakk ji daal di koy yóbbuwaat ci benn kër, seen kër famille. Xale ba am fa 3 fan. Boobu ba léegi ñuy woo Tida nag, mënuñu koo jot. Ba ci ñeenteelu fan ba ci lañ jot Tida moom lee. Bañ ko jotee nag, daf leen a laaj ana xale bi. Ci lañ ko tegtal ba mu kër ga mu nekk, mu dem jëliwaat xale ba. Waaye ba mu ko jëlaatee, quelques jours lañ ci teg, mu indiwaat gone gi ba ko fa. Boobaak léegi nag, te loolu ba muy am xale bi mi ngi am 2 mois. Te loolu dafay waroog ak li nga xamante ni moom la wax Sénégal, ndax dafay wax que ni bi mu juddoo ba tey moom ak xale bi moom mooy manqué wul dara, mooy def lépp, xale bi namul dara, alors que moom it dafa abandonné doomam.
Manqué wul dara.
Ni Bambali abandonné doomam, moom aussi noonu la abandonné li nga xamante ni mooy xale boobu la. Muy nekk ay wax yoo xamante ni waroon na lool. Te it am na ñoo xamante ni du ma ne comme ci man. Am naa ci mbetteel ci daa loolee nga xamante ni bi ma gisee entretien bi nga xamante ni amal na ko ak suñu waa Sénégal, entretien bi nga xamante ni bàjjenu ndaw si rakk ji am na ko waa Sénégal, am naa ci mbetteel, ndax nag da ngay boo xoolee ba ci biir mën nga ci dut baaraamu tuuma. Tida mi lay nekkul benn yoon ci dëgg.
Nekkul benn yoon ci dëgg, Jaara moo ko wax, mais bon, de toute façon tamit moom ñaaw na quand même nga bu dee li ñu wax am na te si gisuma sax intérêt wu lu tax bàjjen bi toog si écran bi di fenal doomam. Donc nga am 2 mois.
Xale bi mi ngi kër rakku bàjjen bi. Foofu jamono ji foofu la nekk.
Mu kër rakku bàjjen. Waaw, donc
Li ci gën a xam nga, moom dafa wax que ni moom mooy jox mu lekk, mooy jox mu naan, mooy bu feebaree mooy faj.
Xale bi manqué wul dara.
Alors que xale bi ba mu amee 2 mois la ko gëj a gis. Xam nga ni loolu waroo na, loolu am na mën nañ ko tuddee sax ay kàcc, parce que nag boo toogee fenn maa yor sama doom, ma namul dara, alors que yow sa doom ba mu amee 2 mois yow it nga ko abandonné. Toog ba pare, man lii sama problème mooy que ni lan moo waral jamono ji mu génn?
Ouais, quatre ans.
Lan moo waral instant bi mu génn Di dut baaraamu tuuma Bambaly. Kon jamono ji mën la ñoo njort ne est-ce que li Bambaly doon wax que ni, parce que dégg nga mu ne Bambaly daf ko doon menacé, di ko wax que ni dafa am ñu nekk ci sa ginnaaw. Donc xel mën na jot que ni est-ce que amuñu nekk ci ginnaawam di ko pousse, parce que nag wax ji mi ngi bëgg a louche. Man au début man du ma fen, parce que dama ko yërëmoon, jigéen laa aussi. Parfois xolu jigéen daf may topp ba ma koy sotle. Mais wax ci tamit soo ko dégloo ay boroomu xel lañ day am lu ci louche.
Mais Mais Jaara, nga baal ma, mais jigéen tamit très souvent dañu ne ku mu xool ba ne yow yaa ma ëmbal, dëgg c'est vrai, dëgg la. Mais si bu ñu génnee aspect incohérence bi nekk si moom xale bu jigéen bi, mais mën nañ am benn doute en quelque sorte ni doom ji doomu Bambaly wala déet par rapport li nga xamante, parce que dara tamit même bu fekkee xale bi justul, doom ji moom am na ba pare, te doom boo judd da nga am bàyyi.
Bambaly moo ko effectivement.
Donc foofu tamit comme xale bi jël na courage am ba wax ni Bambaly moo ko ëmbal, mais foofu est-ce que mënuñu jël débat bi xaw ko sóoraale foofu quoi?
Le fait que Bambaly bañ na juru doom ji jamono ji ñu toll nii, war xel war na commencé tey, ndax nag ku dégg kàcc yi nga xamante ni Tida mu ngi koy commencé di kàcc ci ay wax yu waroo ne moom moo yoroon doom ji, dem ba ci digg ba ñu xam ne que ni yorul woon doom ji, moom it dafa abandonné woon ki nga xamante ni mooy Mame Diarra.
Waaw
Xel mën na commencé di tey, waaye ak lu mu ci mënti doon, ñun ay nit la yoo xamante ni ay topp kaa moo ñu fa tax a toog.
Surtout yow mu sol say verre, waaw.
Ak lu mu ci mënti doon, kaa boobu dañu koy topp. Ak lu mu ci mënti xew dinañ ko topp ba indi leen li ci gën a leer. Waaye man li may xam ne rek mooy ni comme li nga wax sànq, góor moom bu jigéen moom bu la nee yow la rek yow la. Ñoom seen xel dalut. Nañu def test ADN comme ni ma koy waxee à chaque fois.
Mais paraît-il que test ADN nag dafa cher. Maa ngi dégg ñu wax ay quelque ay 300 000 côté yooyu bon.
Mais deret moo ko gën a cher, Ouzin. Deret moo gën a cher ay xaalis.
Waaw, dëgg la moom.
Pour man loolu du wax bi, loolu du débat bi. Nañu doom mooy lépp, doom mooy àdduna. Tey jii Bambaly kenn xamul waat ni dina amaat doom wala dara. Bu fekkee na def même bu xale bu jigéen bi man.
Bu fekkee kii mooy bu fekkee kii mooy doomam, ah, faut préciser quand même une fois. Waaw, bénéfice du doute bu ñu accordé ko Bambaly.
Waaye mais mais pour mu xam ba xam mooy xale bu mooy doomam, il faut mu def test ADN bi.
Waaw.
Parce que xale bi moom, xale bu jigéen bi, pour jamono ji képp mënatul wax lu nit gëm. D'après li nga xamante information yi nga xamante ni jotaat nañu ko, nit mënatul wax nit lu mu gëm, parce que moom bu nit yi doon am xolu yërmande comme sama genre gi sax, man dama naan dama ci jëlee gàcca, parce que d'après li nga xamante ni bàjjanu ndaw si rakkam expliqué na ko, gàcca laa ci jëlee.
Xale bi jox
Kon loolu looy def dafay firndeel que ni xale bi lépp lu mu doon wax ca Sénégal ba ca Dakar Buzz nekku woon li nga xamante ni mooy dëgg. Tey di waxaat beneen mbir, ñi nga xamante ni ñooy bàjjanu xale bi yor xale bi jamono ji, ñoom nee nañ bu porter plainte ki nga xamante ni mooy Bambaly, ñoom it dinañ ko porter plainte, ndax nag gone gi ba mu amee 2 mois ba tey ñoom ñoo ko yor.
Bambaly amandon abon.
Tey du ñu seetaan mukk muy jëlee noonu xale bi ci seen ay loxo, mu nekk beneen mbir boo xamante ni c'est ça, c'est ça, mi ngi noonu.
Bëgg ko bëgg ko def benn objet quoi en fait de bataille, bëgg ko def benn mbir objet bu mu war a xeexee ak Bambaly. Bon, li parfois dañuy wax nag ko ëpp li mbokk mënoo koo jëw, mais xëy na damay ragal est-ce que Bambaly gënul ëppul bopp xale bi koy tuumaal, xale bu jigéen bi koy tuumaal?
Mënoo ko jëw.
Mais de toute façon am na loo xam si jikko la, ah.
En tout cas.
Donc loolu sax gëmuma sax ni aspect mystique la wala yooyu, parce que loolu jikko la, ah. Ko am xolu jur sa doom mu am 2 mois nga abandonné ko si ay nit ba mu am 4 ans, 4 ans gisoo ko, tegoo ko bët. Donc voilà, kooku moom am na xol. Bu dee dëgg la li ñuy wax dëggal, xale bu jigéen bi nag na xoolaat boppam. Waaye également tamit Bambaly tamit, comme on le dit, bon, man dama gis ni sax nit fi gis nañ fi ay fecckat, ay waykat yoo xam dañuy am doom boo xam dañ koy reconnaître ba pare doom yi duñ ko xam. Donc xam naa nag ça n'est tout quand même si récap du jour bi amoon nañ yeneen i people yu ci toftalu, mais bon, xam naa ne comme benn cas bi la ñu nekk di traité.
Am na ay révélation yu génn que ni Bambaly nekkul benn, du benn yoon bi lañ ko génne li mu mel. Am na doom boo xamante ni nii la jude, comme amoon na xol ba accepté doom ba, pourquoi pas tamit bu fekkee doomam la mu accepté ko, xam ne Yàllaa leen, Yàlla moo ko dénk. Ay doom du dara, surtout nag loo xamante ni peut-être erreur la. Erreur la, mais loxo Yàlla moo ngi si, Yàlla moo ko dénk. Donc na téye ay doomam te xam ni du fi bañ daal.
Bu dee bu dee moo ko jur.
Du fi bañ. Bu dee moo ko jur.
Waaw, d'accord.
Ci kaw test ADN bi daal di affirmer lu nu mel, confirmer lu nu mel. Donc na nangu rek te xam ni affaire yi du gàcce, du dara.
D'accord, li ngay daanele.
Voilà, li may daanale rek mooy ci daa bu fekkee tamit li nga xamante yoon bi mu jël, maa ngi koy xamal que ni baaxul. Man depuis lors maa ngi koy défendre, parce que nag ay nit lañ te it ay xol lañ yor, yoruñu coton, yoruñu xolu xeer, yoruñu xolu dara. Am xolu jigéen jàppoon nañu ba ñu yërëm ko. Waaye nag Mi ngi bëgg a sikk bu fekkee que ni li muy wax, li ñuy wax ni yépp moo ko def. Donc na delluwaat ginnaaw tax te jëlaat doomam. Xam nga, yow yaa ngi giñ nit ki ni dafa abandonné sama doom. Yow it nga ba nga amee sa doom, ba mu amee 2 weer nga ko abandonné. Donc loolu dafay xaw a indi ay wax yoo xamante ni wax yu daan charrette la. Donc li gën mooy que ni nga dem jëli sa doom, nga nekkaat ci beneen monde te bàyyi lii. Lii yëpp daf lay tardeel tey, dafay indi way boo xamante ni ci sa doom du mës a fay, ndax même bu du dara sax, sa doom sa nawle la. Donc sa nawle la. Donc am na loo xamante ni rafetul pour man, te lu mu bon bon yaa ko jox, sa deret la. Même bu deretu baay bi bañee sax, yow sa deret mënoo koo bañ. Donc jëlal sa doom, ngeen nekkaat ci beneen monde te génn ci kaay yi yëpp amul solo, amul importance pour man.
Alors mi ngi noonu, information bu mujj mooy bàjjan ba weddi na doom ja, nee na doom ja ba mu amee doom mu am 2 weer la ko sànni ci seeni loxo, dem ba 4 ans mu ñëwaat di tuumal Bambali. Bu porté plainte Bambali, ñun dinañ ko porté plainte. Di xibaar bu mujj ci mbiri Bambali. Nekkoon récap du jour, nekkoon Jaara, nekkoon Babacar ci réalisation bi technique bi, nekkoon Basir ci coordination bi, nekkoon Ouzin ci présentation bi. Jaajëf.
Waaw, yow mi bëggul dara rëcc la ci réew mi, maa ngi lay digal nga suivre concept bii tudd récap du jour fii ci Sans Limites TV. Maanaam lundi ba vendredi dañu lay jox xibaar yu wér te wóor, muy wàllu people, wàllu politique, ba ci xew-xewu jamono. Tubaab bi naan ko fait divers. Dangaa bëgg a xam xibaar yi ñeel sa artiste préféré, sa acteur préféré, wala sax sa influenceur préféré. Récap du jour daf la koy jox en temps réel. Sans Limite TV, xibaar yu amul limite, xibaar yu amul.